Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi ñaan Yàlla na yërmandeem sotti ko ci sunu kaw, di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi, di ñaanal sunu Serigne Serigne Saliou ndigal cuun mu yàgg fi loolu te gën a wér. Bu ngeen ñu gisee nag, xam ni seen soppe, seen xarit Tawfekh Mbaye bu Cheikh Béthio mooy wax ak yéen. Tey ma fas yéene ñëw présenté leen album bi ma def, duppee ko Yàlla rekk a xam màndul, di album boo xam ni lu bare ngi ci biir, liggéey bu bare ngi ci biir. Tey ñu def sortie officielle bi, woowoon suñu mbokki journaliste yi ñu ñëw ngir ñu jottali leen ko, waxtaan ci ak yéen. May nuyu presse bi ñi fi teew ñépp, di leen béggee ci njiitul Malick te di leen ñaanal suñu borom dolli leen. Album bi nag, bi ci jiitu wax naa leen ko, mooy Yàlla rek a xam màndul. Bi ci tege di Yéen soppey Saaliw, biñ ci toftal di Cheikh Béthio sunu sang bi nga xam ne ñu ngi nii toog tey ci saalam bi fii ci Mermoz, ñu duppee ko Cheikh Béthio yaa mën sa nit. Bi ci tegewaat ñu ngi ko wayaat sunu sang bi Serigne Saliou Mbacke, duppee ko Serigne Sall la Yàlla wóolu, sama waajur wu tedd wa Alaaji Cheikh Mbaye wayoon ko en 1996, mu reprendre ko ci album bi muy Serigne Saliou la Yàlla wóolu. Bi ci tege ñu ngi ko way sunu sang bu tedd bi, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi, muy Serigne Mountakha Bachir, muy murit tegal kafe gi lu bari nekk ca biir. Ba ca tegu ñu ngi ko duppee Ab sëriñ dalay mënal. Kon loolu mooy titre yi nga xam ni moo nekk ci album bi. Ñu fas yéene ngeen déglu ko, ñu présenté leen ko, buñ noppee ñu tojal leen ci way wu ci nekk ak li ko waral, incha Allahu rabbi.
Sëriñ Saaliw mi ki moonu teral,
moonu daa fegal musiba ak balaay ma.
Sëriñ Saaliw mi ki moonu teral waay.
Sëriñ Saaliw mooy borom yërmande billaay.
Sëriñ Saaliw mi ki moonu teral waay.
Kii moonu teral.
Sëriñ Saaliw moonu sagal waay.
Moom de bu lay defal.
Sëriñ Saaliw du la ko yëgal waay.
Ab sëriñ dalay mënal, man boppam mënaale say gaay, boo jàqee mu taxaw la, kii noonu la dëkkee waa.
Sëriñ Saaliw mi ki moonu teral waay.
ndeysaan
Nu ko baaxe al Muntaxa sang bi Mbàkke ñun yaa ñu ne.
Ni yeesalaan nga murid yi, yokku suñ aal, roy nga sa waaja Mam Seex Rafal.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa sang bi Mbàkke ñun yaa ñu ne.
Ni Mbàkke tax nga murid yi tey ñépp a yeesaat, ndax sa liggéey bee nang fi yàgga.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa sang bi Mbàkke ñun yaa ñu ne.
Ni ñoo ngi ñaan nga yàggaat jamono wer lool, ñun bu ñu sañoon sa ay gi du jeex.
Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa sang bi Mbàkke ñun yaa ñu ne.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke sa ay gi daa neex, mooy ayu mbégte di ayu tawfeex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa sang bi Mbàkke ñun yaa ñu ne.
Sëriñ
Sëriñ Sall yoneen wóolu, Sëriñ Sall Xaadim wóolu, Seex Béthio moom la doyloo.
Sëriñ Sall Yàlla Sëriñ Sall Sëriñ Sall Xaadim wóolu, Seex Béthio moom la doyloo.
wóolu, yoneen wóolu, Yaa nu doy te doy nga jaam ñi, satisfaire nga ñépp Mbàkke, jox nga ñépp, ñoo ngi santaat naan Mbàkke lépp yow la.
Sëriñ Sall Yàlla Sëriñ Sall yoneen Sëriñ Sall Xaadim wóolu, Seex Béthio moom la doyloo.
wóolu, wóolu, Xewalam yi Mbàkke wal na, ku nekk jot na wàllam, ba kenn du ñee moroomam, sa cër yi Mbàkke doy na.
Sëriñ Sall Yàlla Sëriñ Sall yoneen Sëriñ Sall Xaadim wóolu, Seex Béthio moom la doyloo.
wóolu, wóolu, Yaa mën a séddaleeti, ko jox dootul xaraani, nañ leen ko sant Mbàkke te nan ko lépp yow la.
Sëriñ Sall Yàlla wóolu, Sëriñ Sall yoneen wóolu, Sëriñ Sall Xaadim wóolu, Seex Béthio moom la doyloo.
Defar nga noo ba nu defaroo, nga sagal nu ba nu sagoo, nga siggil nu ba nu siggi cuune.
Béthio yaa man sa nit.
Defar nga noo nga sagal nu ba nu nga siggil nu ba nu siggi cuune.
ba nu defaroo, sagoo, Béthio yaa man sa nit.
Teraanga ji bari na lool, Kon ñu sant naan jërëjëf cuun.
kenn du ko lim, mënuñu ko lim. Béthio yaa man sa nit.
Xoolal ma nii yow wëral doo ko gis ne fii rek la am.
muy defaree, nga dem ba fu ne, Béthio yaa man sa nit.
Li tax ñu naan bu ñu nitee Ñun bilaay sant nanu la cuun.
ni de nite la, cunde yawa. Béthio yaa man sa nit.
Ku ne ci ñun rag la woon te nga yafal nu ba nu defi kuy cuun.
laata mu ñëw loolu ku sew, Béthio yaa man sa nit.
Kuma kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul.
déedéet, déedéet, Kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul.
déedéet, déedéet, Kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul.
déedéet, déedéet, Kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul.
déedéet, déedéet, Léeg-léeg nga gis nit doo ko xam, nga bëgg a juger, lii du ndam. Gëstul ba xam kii luy mbiram, Yàlla rek a xam maandul.
Kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul.
déedéet, déedéet, Di wax ci nit loo fekkewul, lii ku koy def maanduwul, Yàlla rek a xam maandul.
Kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul.
déedéet, déedéet, Léeg-léeg nga gis nit teg ko ku baax, ndeke demewul noona sax, Yàlla rek a xam maandul.
Kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul.
déedéet, déedéet, Yéen soppay Saaliw yim ne ci seen xol, yéena moom lii nde way wi yéenay boroom.
Mbàkke Mbàkke Yéen soppay Saaliw ne ci seen xol, na moom lii de way wi yéenay boroom.
Mbàkke yow Mbàkke yow Laa yéena moom way wi,
kon jaayu leen ci way wi.
Mani dukkat leen tey ma way Sëriñ Saaliw.
Yéen soppay Saaliw ne ci seen xol, na moom lii de way wi yéenay boroom.
Mbàkke yow Mbàkke yow Billaay salixina yaa ngi ak saalixaat yi, yéena moom lii nde way wi yéenay boroom.
Yéen soppay Saaliw ne ci seen xol, na moom lii de way wi yéenay boroom.
Mbàkke yow Mbàkke yow Billaay gisal yërmandeem ji daa yaatu lool ci jaam ñee.
Waaw, dégg ngeen ko, morso yaa ngi noonu ñu jiital ci ab sëriñ dalay mënal. Loolu nag ku ko dégg xam ni liñ ci jublu, wax naa ci way wi ni Sëriñ Saalihu mii kii moonu teral, kii moonu teral, kii moonu sagal, moom de bu lay defal du la ko yëgal. Teg ci ni ab sëriñ dalay mënal, mën boppam, mënaale say gaay, boo jàqee mu taxaw la. Daal ni kii noonu la dëkkee moom Sëriñ Saaliw. Ku ne xam na ni Sëriñ Saaliw lim dimbali ci ay doomu aadama ak lim defar ci ñoo xam ni mësuñu koo gis, ñoo xam ne dañuy ne fii ba Europe tey da ngay gis ku bëgg Sëriñ Saaliw Danaan la musuma ko sax teg bët, waaye nag feeñu na ma ci ay nelaw wala feeñu na ma ci baatin, li ma am lépp Serigne Saliou la. Moo tax ma ni ma tënk way wi ni ab sëriñ da lay mënal, mën boppam, mënaale say gaay, boo jàqee mu taxaw la, te moom noonu la dëkkee. Daal ni Serigne Saliou danoo, sunu sëriñ danoo defal, Serigne Saliou woon nu teral te may nanu lu ne, tey ñu sant ko. Way wi maa ngi ko tënk ci bayit yooyu. Incha allahu rabbi, bu ñu dégloo way wi lépp lu ci ne di ngeen ko déglu. Li ma bëgg nag te di ko ñaan ñiy teewlu mooy tëgg mi dëgg la ak rythme bi nañ ko teewlu, waaye ñu ngi sàkku ñépp ñuy teewlu bu baax li ñuy wax ci biir way yi, ndax lépp njariñ la te am njàngale la. Kon buñ ci jógee ñu ngi ci tegaat Serigne Mountakha Bachir. Dégg ngeen moom it na ma ko waxe ni Serigne Touba nu ko baaxee. Serigne Mountakha sang bi Mbàkke, ñun yaa ñu neex, yee salaat nga murid yi, yokk suñu àll, roy nga sa waaja maam Cheikh Rafal. Ni ko Mbàkke tax nga murid yi ñépp a yeesaat, ndax sa liggéey bi nanga fi yàggaat, ñoo ngi ñaan nga yàggaat jamono wér loolu, ñun bu ñu sañoon sa ay gi du jeex. Ni ko Serigne Mountakha Mbàkke sa ay gi daa neex, mooy ayu mbégte di ayu tawféex, kenn merut, kenn jooyul, ñépp a ngay ree, roy ko ci yow ndax yaay boroom ree ju neex. Daan ni ko nag yaa dàq musiba balaa ba yaa ca ñaan, wér gi de sax na, tawat jaa ngi jeex. Ni ko gaa yi dootuñu fàtte journée xasida bi, Baay Faal ya sikkar njukkal ko maam, njukkal ca maam Cheikh. Ñëwaat li tax ma yàgg ci bii mooy Serigne Mountakha day mat saa su ne ñu koy waxtaane. Ni ko nag kuy wër ku Yàlla gërëm demal Daaru Minam. Serigne Mountakha Mbàkke gaa ñu baax ñee ko gërëm, toppoon na ñu ko jiitu te jox ku nekk cëram. Li ya waral suñu xol yi day bég ci bépp jëfam. Serigne Touba li nu lay ñaan kii nag ñu fulal atam, junni sax doyunu ndax Mbàkke Bàlla jëfam. Soog ni nag murit tegal kafe gi ñu sant tey naan sant Serigne Touba rek a des ci jamono. Moom nga dégg ma naan bu lépp baaxee looy stressé bégal te ngay ree ni Sëñ Muntaxa ci jamono. Ba ca tegu di Serigne Sall Yàlla wóolu, wax naa ko léegi, sama waajur wu tedd wa Alaaji Cheikh Mbaye, ma koy ñaanal mu yàgg fi, wayoon ko 1996. Boo xoolee ci vidéo yi moom nga ciy gis, xawma 1993, ñaar yooyu daal benn la ci. Ma déglu ko, way wi neex ma lool, ma jëlaat ko, bindaat ko, wayaat ko Serigne Saliou, yokk ca yeneen, ndax Serigne Touba amul tànki ginnaaw, moom tànki kanam la am. Yaa ngi dégg ñu naan Serigne Sall Yàlla wóolu, Serigne Sall yóneen wóolu, Serigne Sall xaadim wóolu, Cheikh Béthio moom la doyloo. Ma yokk ca ni ko yaanu doy te doy nga jàmm ñi, satisfaire nga ñëpp Mbàkke, jox nga ñëpp, ñoo ngi santaat te naan la lépp yow la. Xéewalam yi Mbàkke wal na, ku nekk jot na wàllam, ba kenn du ñee moroomam, sa cër yi Mbàkke doy na, yaa mën a séddaleeti, koo jox dootul xaaraani. Nañ leen ko sant Mbàkke te naan ko lépp yow la, koo jox mu seddu tey. Serigne Saliou ki nu may li ya tax danaa la way naan Mbàkke lépp yow la. Buñ demee ca àtte ba, ca bis bu metti ba, ku gëm la texe foofee ndax yërmande Mbàkke yow la. Ni ko Malick de duñ ko gis, bokkut ak Malick mi toog nag. Malick de duñ ko gis te moom it duñu gis, Ritwaan la ñuy waxtaanal ca buntu aljana ya. Loolu refrain yi am na yeneen bëy yu nekk ci biir, waaye xaj na du xaj ci liñ bëgg a wax lépp, waaye buñ ko teewloo rek danañ dégg ya ca tege. Ñu teg ci yaa mën sa nit, sunu sang bu tedd bi Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam, nga xam ne wax naa ko léegi, fii nu toog di saalam bu tedd bii nga xam ne fii lañ ko daan fekk di ko ziyaare. Ma am yëg-yëgu sama sortie album bi ma defee ko ci biir kër gi, moo waral moo woo fi tey mbooloo mi. Waaye loolu lépp mu ngi aju ci mën nitam, ndax bu mënul woon nitam tey lii du am. Ñu ngi koy sant, wax naa ko ca way wa ni ko defar nga nu ba nu defaru, nga sagal nu ba nu sagu, nga siggil nu ban siggi, yaa mën sa nit. Ni ko teraanga ji nag kenn du ko miim, bari na ba mënuñu ko lim, kon ñu sant naan jërëjëf yaa mën sa nit. Daan ni xoolal ma nii mu ñuy defare, wëral nga dem ba fu ne doo ko gis, fii rekk la gaa yi ni yaa mën sa nit. Ndax Sëñ Béthio ni muy veewee ci ay taalibeem, li mu ci daj, man ci moom rek laa ko daan gis. Moo tax ma ne ko li tax ñu naan nit de nite la, bu ñu nitee Cuun de yow ñun bilaay sant nanu la, yaa mën sa nit. Waaw, ba ca tegu di Yàlla rek a xam maandul, di titre album bi. Loolu nag xaj na jamono ji ku ko dégg war ngaa mën a am loo ci jàngate. Mooy wax naa ko ni kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandul. Di wax ci nit loo fekkewul, lii ku koy def maanduwul, Yàlla rek a xam maandul. Daan ni léeg-léeg nga gis nit te doo ko xam, nga bëgg a juger, waaye loolu du ndam. Gëstul ba xam kii luy mbiram, ndax Yàlla rek a xam maandu. Ni ko léeg-léeg nga gis nit teg ko ku baax, ndeke demewul noona sax, Yàlla rek a xam maandu. Léeg-léeg nga gis nitam, nga gis nit teg ko ku bon, ndeke yow moo gën a gën, Yàlla rek a xam maandu. Daal ni colin dalay nax, bul ca xool, Yàlla la muy fay mooy sa xol, Yàlla rek a xam maandu. Loolu it bu ñu déggee am na yeneen yu aju ci biir, danañu ko déglu. Waaye way moom bu yarul, yeetewul, yokkatul, dootul am njariñ. Waaye bu way waree yeete, war a yare, war a yokke, te ñu koy déglu bëgguñu ko it, dootul am njariñ. Bëgguñoo yokk wala bëgguñoo yeew wala bëgguñoo yaru laa jubloo wax, dootul am njariñ. Kon ñun li ñuy def lépp bu dégg bëccëg di liggéey mooy bëgg rek nit ñi di jariñu ci li ñuy wax, di am luñ ciy jàngate. Ñoo ngi sant bu baax. Bi ci des di yéen soppey Saaliw, dégg ngeen ko ni ma ko wayee ni yéen soppey Saaliw yim ne ci seen xol, yéen a moom lii, way wi yéen ay borom. Ndax Sëriñ Saaliw fi mu ne koo dajal rek ma nga naan la saalixaat laa wala saalixiina laa wala man tijaan laa, waaye dama bëgg Sëriñ Saaliw, ñeseen laa waaye dama bëgg Sëriñ Saaliw, chrétien laa dama bëgg Sëriñ Saaliw. Da ngay gis ñoo xam ne duñ ay jullit sax te dañoo bëgg Sëriñ Saaliw. Moo tax ma tënk ko rek ne yéen soppey Saaliw yim ne ci seen xol. Ndax wax naa ko léegi, xol du question ni murit wala tijaan wala xaadir wala laayeen wala jut wala yéefar. Xol mooy li ëpp solo ci nit te Yàlla moom lay fay. Moo tax ma ne yéen soppey Saaliw yim ne ci seen xol, yéen a moom lii, way wi yéen ay boroom, yéen a moom way wi, jaayu leen ci way wi, dukkat leen tey ma way Sëriñ Saaliw. Saalixiina yaa ngi ak saalixaat yi, yéen a moom lii, ndaway wi yéen ay borom. Daan ni gisal yërmandeem ji yaatu lool ci jaam ñi, moo ma wayloo tey ma way Sëriñ Saaliw. Way woowu noonu lañ ko tëggee moom itam. Su ma juumul six titres yi war naa matal, incha Allah. Waaw, maa ngi lay fay di bég ci sa question yi nga ma posé, di wax ni rek li njëkk ci li nga ma posé mooy thème album bi. Loolu dama ciy sant bu baax sama staff bi. Su ma wax naa ko, su ma tuddee Malick, tudd Mourtala, tudd Serigne Saliou Lagan, Pape Diouf, bébé yaayam góora boo amoon nañu yéene ñëw, waaye ku ne xam ne ne màggal gi dafa xat, moo waral ñoom ñëpp ku ci nekk rek man leen na bàyyi ñenn ñi teew ñu wax ak àdduna, ndax du jar ñëpp di dajaloo, ndax liñ bëgg a wax dinañ ko mën a wax ñëpp jot ci. Waaye li ko waral mooy di jéem a liggéey rek, di jéem a góorgóorlu, ndax nag daa am foo xam ne way yi da ko weesu. War nañoo weesu rek jël benn bayit wala jël benn affaire rek di ci way di dem. Dañoo war di am ay thème, te thème yi buñ ko amee ba pare it, buñ paree dañ ko war di tojal mbooloo mi, di leen wax ni way wi lii ci laxasu, lii lañ jublu ci way wi, lii lañ ci bëgg, lii moo ci am. Actuellement li des ci sama carrière te ma fas yéene ko liggéey, man noonu laa fas yéene liggéey, mooy lu ma way incha Allah way wu ci nekk ba ci album bi, wax naa ko démb, weer wu ma dugg fii ak 6 mois dinaa jël benn way woo xam ni ci way woowu laay waxtaan, tojal ko gaay ba ñëpp xam ko, incha Allahu rabbi, waaw.
Sa diggante Mouhamed Niang, tey mu choisir génn single, yow nga génn single, concurrence la wala?
Waa xam nga maa ngi koy nuyu di ko féliciter ci single am boobu mu def, di ñaanal képp koo xam ne rek def nga way ci màggal gi ak après màggal ak li ko jiitu te jublu ci bégal mbooloo mi, la nga ciy sàkku Yàlla na nga ko am. Waaye ñun kon dégg naa sax musiciens yi naan musique du concurrence, sàkkantuma ak way Serigne Saliou mi nga xam ne dama ko waxoon ni xatul xatul buñ ko xatal, kii dafa yaatu, ku mën a waykaay ñu way ko ndajar na ko, kii bu xatoon du ma ci way, moom moomu du way ci moom. Kon ña jiitu woon jeexal ko ndeway nañu, daal ni te maa ngi nii di ci way, te bu ma jeexalee ba keneen di way ci moom Yàlla na xol bi nangu. Daal ni Serigne Saliou nag nang ma defal su boobaa Te nag ma boolewaat ca ña lay jàppaleel sa waykat ya ngir ñu dem. Man looloo ma ñor, ndax mënuñu fe nekk rek ñun kase di way Sëriñ Saaliw mënta ne. Su boobaa kon tànki kanamu Sëriñ Saaliw yi anam moom moomu mënu fe nekk moom kase di way. Yenn saa yi dañ koy day ñëw yëngal, waaye yenn saa yi nag am ñeneen ñu yëngal. Sëriñ Saaliw wooy doxe noonu, mbiram du doxe ci kenn rek, fépp lay doxe. Te ku ci ne di sant, wax naa ko ni ko xéewalam yi Mbàkke wal na, ku nekk jot na wàllam ba kenn du ñee moroomam, sa cër yi Mbàkke doy na, kum jox mu seddu. Fi mu ne man boo jaxase waatoon way yi, jaxasewaat sunu album yii ak sunu single yii, Yàlla jaxasewaat bosu Mohamed Niang ak samay bos, bis bu ko tegaatee danaa dem tànn la ma moom man, la nga xam ne moom laa woyoon, indi ko joxaat ko sama bopp, ndax looloo ma gënal lu mu mën a am. Teewul nag li muy def apprécier nañ ko, ñu ngi koy ñaanal, mais amuñu jotu sax di concurrence. Ñun ay ndaw lañu di liggéey. Bi may dugg studio yëguma ni kenn ngi dugg studio, bi may génne it yëguma ni kenn ngi génne. Dama teg sama yoon ni su ma demee ba weer wi lii laay def, fan yi lii laay def, le 8 bi lii laa ci def, loolu laa jàppoon. Xaj na nag danoo tombe, olof yi nag nee nañ tombe waral ay gaaf, waaye mbir mi ñu nekk lépp lu koy doxal daal, bu doon concurrence da koy doxal sax dama ciy ne, ndax man yëfi Serigne Saliou rek laa bëgg mu jëm kanam waaw. Waaw, loolu maa ngi nuyu bu baax Ndey Xadi, Ndey Xadi Ka, di nuyu waa këram yépp, di nuyu soxna Koko, ñoom di samay xarit. Te wax dëgg fa Yàlla li ko waral du caagéen ni dañoo nekkoon ay soxnaam ba Yàlla dogal lim dogal seen diggante, may soog a doxeek ñoom noonu. Ñu yàgg am ci man cofeel lanu, man it ñu yàgg am ci ñoom ak cofeel laa ngir sëriñ bi. Sëriñ bi boole nu, ñu doon ay nit ñu baax. Sorano bi dama ko tuddee soxna Nafi, magu Ndey Xadi. Nafi yabal Ndey Xadi mu ñëw indil ma teraanga yu bari, waaye bu du woon soxna Nafi sax Ndey Xadi moom bu ma wootee du ko wute, ndax wanuma ko lu tax wala suñu diggante am dara lu ca ñagas loo xam ni day war a woote du ma dem, baa man mu ma woote du ñëw, ndax xañ na yéen ak ñëwam rek ngeen gis. Waaye lu jiitu loolu soxna Nafi bi mu amee tu tànk ngénte la am ko ñoom Ndey Xadi, man maa ko doon way. Kon loolu kóllëre la gu dox suñu diggante. Xaj na ba mu ñëwee Sorano ba mu weesoo am na yuñ ca gis yu ca xew yoo xam ni duñ ni ñu na tax, waaye ba tey rek tombee waral ay gaaf waaw. Waaw, maa ngi la ciy sant ndax loolu boo ma ko laajee dinaa ci mën a sant fi nga xam ni fa laa doon enregistré muy studio Lay Jaañ, di sant aada bu baax nag. Aada loolu mën nañ ni liggéeyam la, ndax ñun liñ mën rek mooy tey répété ñëw mu taalal ñu micro yi ñu way. Li koy arrangé nag ba toloore tëgg mi, toloore aw bi, toloore way yi, loolu ci kiy mixé son bi lay nekk, te loolu aada moo ko def. Moo koy remercier bu baax a baax a baax a baax, di ko sant ndax moom itam liggéey bi da ko doon liggéey ak yéene. Lu mu ciy def daanaka dañuy toog ba démb rek maa ngi fa ba 3 heures du matin man ak moom ak Serigne Saliou Xéewal. Kon loolu li waral tëgg mi tegu ci temps, way yi tegu ci temps, aw bi tegu ci temps, loolu liggéeyu aada la. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah, damay ñëwaat ci beneen remarque bu ma def. Muy son bi nga xamante ni yaa ngi ko wax léegi, Yàlla rek a xam maam. Ma bëggoon xam son boobu noonu bi nga koy bind, loo dund la wala da nga dégg ku la ko expliquer comme genre histoire, wala naka la ñëwee ci yow ba nga dund?
Waaw, ni mu ñëwee mooy xam nga réew mi daa bëri ay polémique suñu réew mi, lu ne dafay xew, te lu xew rek nga gis ku taxaw di jox mel ni moo fekke la xew te xamu ci dara, wala nga gis sax koo xam ne xew ba noppi di tay tayu, nga xam ne xam na ni moom mu ngi tuumaal nit, li mu koy tuumaal du dëgg, waaye ma nga cay appuyer di wax ni dëgg la, te moom xam na ni li muy wax du dëgg. Moo waral ma toog ba ci yàgg, ndax man fi mu ne saa bu ma toogee man kase, baa may dox baa may wéet, maa ngi xalaat lu ma war a def wala lu ma war a wax ba nit ñi mën cee jariñu. Ba ci fi mu ne caméra yi ngeen taal, man lu ma gis nit di def maa ngi ciy jéem a jàngate dara.
Man loolu mooy sama nature. Fi mu ne téléphone bu ma ko téewoon di jeu sax, jeu bi maa ngi ciy jàngate dara. May jàngat ba sama xel daj kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam maandu. Ma toogaat am bëyit beneen bu ñëwaat, ma ni léeg-léeg nga gis nit sax doo ko xam, nga bëgg koo juger, loolu du ndam. Gëstul ba xam luy mbiram, ndax Yàlla rek a xam maandu. Waaye di wax ci nit loo fekkewul, loolu ku koy def maanduwul, Yàlla rek a xam maandu. Way wi noonu la ma dikkee, ma bëgg nag ñëpp jariñu ci te ñëpp xam ni kenn xamul ku dul Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day wax ci loo xam ne day leer ne xamul ci dara, muy mel ni moo ko fekke. Te loola it mu doon loo xam ne ñu war a bàyyi xel la, bàyyi xel ñetti fanu bàmmeel, bàyyi xel ni fii loo fi wax bu ëllëgee da nga ko waxaat. Kon loo xamul maandu ca, ndax Cheikh Ibra Fall waxoon na ni maandu moo gën koor. Kon koor lu ko gën rek lu mat a def la. Ndax koor sax boo xoolee koor li ci Yàlla di jub, li ci Yàlla di jàngal lépp ak maandu la. Koor li ci Yàlla di digle boo ko jàngatee lépp day mel ni suñu borom daa bëgg ñu maandu, xam ne dañoo war a maandu. Ndax weer woo xam ni boo xëyee doo lekk, doo naan, doo xool loo warta xool, doo wax loo warta wax, doo def loo warta def, kon loolu maandu rek lañ la ci jubloo jàngal. Kon la Cheikh Ibra waxoon loolu dikkaat na ci way woowu waaw.
Bëggoon nañ xam aussi, ku ne album, ku ne financement lay laaj.
Dëgg la.
Bëggoon nañ xam kan moo nekk sa ginnaaw actuellement.
Waaw, loolu dama ciy sant Serigne Saliou. Ki ci nekk mooy sëriñ bi rek ak su taalibeem yi nga xam ne ñoo ma bëgg di ma teralee nu ne, ndax lu ma mën rek moom la, waaye Yàlla sax buy def da koy jaarale ci jaam ñi. Ndax sëriñ bi dogal na ñu ngi am ay programme, ñu ngi ñuy fay ay kase. Soppey Sëriñ Saliou yi ñu ngi ñuy woo di ñu teral, soppey Sëriñ Saliou yi ñu ngi ñuy woo di ñu bégal. Bëri na fu xéewal yi di jóge di ñëw ci ñun. Xéewal yooyu nag di ñëw, lu ci ñëw dañ ciy génne loo xam ni dañuy fu ñu ko teg ni lii kat pour album la, lii pour clip la, lii pour Sorano la, lii pour bégal mbooloo mi la. Mais teewul nag saa bu ñu demee ba àgg ca dina am ñu ñu ci jàppale. Di nga gis ku yëkkati ay kopparam ni la lii maa la ko ci dimbalee. Ba ci sama album bi ma ciy sant bu baax sama jigéen bu ne Amérique di soxna Dërgën Ja. Bi ma ko woowee téléphone ñuy waxtaan, ma leeral ko ni damaa ne ci album, dani ma danaa la yónnee temps nga def ko ci. Nga xam ne loolu la ba mu ñëwee man daanaka la ma waroon a financé lépp suñ borom da ko matal. Ma koy sant moom soxna Dërgën, di ko ñaanal suñ borom yokk ay xéewalam ak ñi ci jàpp nag, ndax financement xaj na du xaalis kese, waaye kiy jël temps, jël xelam, jël léppam ñëw indi ko di ànd ak yow, kooku it mat naa sant bu baax. Ma ciy sant Serigne Saliou Lagan mii di sama mag, Serigne Saliou xéewal, Serigne Saliou njàppandal, ñi nga xam ne ñoom ñoo aw album bi. Bég naa ci ñoom te di leen ñaanal, ñoom it jàppale nañ ma ci lool. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Loolu dama ciy sant. Relation bi mooy relation taalibe ak sëriñam. Sëriñ Béthio jaamu Sëriñ Saliou, keroog bi mu fi bàyyi ko ca guddi ga ay waxtu lañ ci teg. May ziare bu baax yàgg fay mii egsi sànq di sama mbokk werekaan di ko baax, mboolem kuy woykatu Cheikh Béthio di téye micro, maa ci njëkk a yeesal sama njébbal ci moom. Li may wax nag, li tax moom seede mooy kenn ci ñun mu nga nee toog, maa ci njëkk a yeesal sama njébbal ci moom. Sëriñ bi dogal na it maa ci njëkk a bind way wu ñépp déggandoo, jël ci engagement yoo xam ni ba ma koy jël ak ngëm rekk a tax ak sëriñ bi. Dégg nga la ma ko way ni ko sant nga yokk nga, doo tawte kuule nga, sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga. Dégg nga it ma ne ko iñaan du tee nga toog ci kaw, ñu toog ci suuf, loo wax ñu daw, ku Yàlla baaxewul du ñëw ci Sëriñ Saliou jébbalu. Kon sama relation ak moom mu relation sëriñ akub taalibe, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ci barkeb Sëriñ Saliou waaw.
Tawfekh, ma ñëw ci benn question bi bu njëkk. Moo danga ko wax léegi sa diggante ak Mohamed Niang.
Wax nga ko, day way Serigne Saliou, ngay way Serigne Saliou. Mais dafa am loo xam ne leeraloo, parce que sama naataango wax na ko léegi, dafa mel dafa am concurrence. Génnee na single, nga lancé sa affiche. Mu dawal single, nga génnee benn single. Mu lancé waat une deuxième single, nga lancé sa album. Lan mooy problème bi? Te gis naa sànq nga da ngaan moom moomee. Lan moo xew seen diggante ñaar?
Dara xewu ci. Xam nga moom ndeysaan ndaanaan la. Xam naa kon màggal gi xam na ni faaw soppeem yi kii moo waral mu jàpp single yi di yónnee rek. Moom xam na dama mën naa am nag, ndax ni ma gisee ni muy lancé single, dama jàpp ni daa def morceau yu bari teg. Bu xel mi demee ci génne rek mu génne.
Foofu daal loolu.
Waaw, xam naa moom.
Mais est-ce
te man damaa ne ci programme.
Non, mais est-ce que tey Tawfekh pare na pour jël benn morceau Mohamed Niang ànd ceeg moom, wala Tawfekh jël morceau moo ci Mohamed Niang, ñoom ñaar ñu def ci featuring?
Ah oui, pare na. Dégg naa ko muy way ci safar geeg yooyu, bu paree balaa màggal gi sax ñu tëggaat ko, duyoo ko incha Allah. Naa muy way cent mille asar ak yëpp rek. Saa bu noppee rek ñu kii ko incha Allah, waaw.
Mais est-ce que Sorano bi invité woon?
Non, Sorano moom képp kuy way Sëñ Saliou invité naa la. Waaye man nag daa am nu may doxee. Mooy asgor dañoo wax ni boo ko cofee mu wadd. Asgor dañ koy ngëb, di su ko cof. Te man ñiy way Sëñ Saliou ñëpp laa bëgg. Dégg nga ma way ñi nga xam ne ñoo daan wayal Sëñ Béthio. Keroog bi ma koy way, kenn néew ma boole ci Mohamed Niang. Man maa ko ci boole. Te xaj na am na nu mu demeewul, waaye man maa jël samay engagement bopp way ko. Ñama ca way itam di Ibrahima Diagne, di Babacar Aydara, di Omaro, di Mandoumbe Thiam, di Jaaji, di Papa Gueye, Xaadim Diagne, ku ci nekk woo na ma félicité ma ci lool.
Moom woowu?
Ku ci nekk woo na ma ni ma dégg nañ yëf yi, ñu ngi lay félicité, suñu xol sedd na. Menn moom rek moo ma ci woowu.
Mohamed Niang woowu?
Bañ naa ko ba seetlu na, ndax ñun ay borom xel rek lañu. Bu ma dajeek moom ci baas, bu may way ba egg si foofu sax, day mel ni daa xaw a tàng ci li ma wax. Waaye loolu jubluwuma ci lu dul jëmmi sëriñ bi. Moom taxul ma def ko. Ba xañ na bu doon moom moom rek mën naa ko bañ a def, mais sëriñ bi moo tax ma def ko. Te tey jii bu ma waroon na wayaat mu leer man da cee war a bokk, dama ko ci boolewaat, ndax man sëriñ bi laa ko jàppee. Te li muy def ci sëriñ bi saf na ma, neex na ma. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko gën a mën.
Macha Allah, loolu am na solo. Sama question bi mujj mooy ku ne Tawfekh Mbaye ne Alaaji Cheikh Mbaye, ku ne xam ne diggante Alaaji Cheikh Mbaye ak Cheikh Béthio ñuy ay mbokk. Kon njabootu Alaaji Cheikh ak njabootu Cheikh Béthio ay mbokk la. Ñu gis comme ni nga ko waxee ci Serigne Saliou Ndigal Thioune nga yes muy taaw ci Cheikh Béthio. Mais da ci am coow lu ci jigaan, ñu ne Tawfekh ndax neexoo na ak njabootu Soxna Aïda Diallo, ndax mu ngi déggoo Soxna Aïda Diallo, ndax mu ngi fay dem, diggante Tawfekh ak Soxna Aïda Diallo.
Waaw Malick, xam nga li nga wax léegi, man fii dama fee bokk, kër gi ma toog. Ki nga xam ne mooy waajuru sëñ Béthio, ñu koy wax Kulli Cuun, ak ki jur sama baay di Biram Debba Cuun, ñoo bokk ndey ak baay. Kon fii day sama kër. Biram Debbo la ak Kulli. Biram Debbo, Kulli ñoo bokk ndey ak baay. Kulli mooy waajuru Cheikh Béthio, Biram Debbo di waajuru Alaaji Cheikh sama baay. Kon li ma bokk ak sëñ Saaliw ndigal mi laa bokk ak Sëriñ Saaliw Daaru Salaam mu Soxna Ayda. Moo waral du ma ci doxe nu ma ci war a doxe, du ma ko ci waxe. Ndax Sëriñ Saaliw Cuun dama ko waxoon ni ko rafetal yaa ci raw. Ndax Sëñ Béthio moo ni ko woon rafetal kenn dàqulu ko ci àdduna. Moo tax ma ne ko rafetal yaa ci raw. Sa baay baa ni la yow maa la gërëm yooni yoon, li tax nu topp la. Dama fàtte bayit ba, waaye am na lu ma ko wax ba ni ko Cuun rafetal yaa ci raw, déedéet. Fi ma naan ko ku roy ci yow de du juum, sunu sang tedd nga. Moom Sëñ Saaliw Cuun ci rafetal rek lay dox, ci rafetal rek la xam. Moo waral ñun itam Sëñ Saaliw Daaru Salaam dégg naa ko fi téléphone. Su ma dajeeg ñoom, cër bi ma leen war a jox laa leen di jox. Xañ na boobu ba léegi nag gise gi daanaka suñu borom dogalagu ko.
Mais est-ce que am ngeen ay relation yu jege?
Waaye relation bi mooy Ñoom suñuy sang lanu, te loolu mënuñu ci dara, doon nañ ko ba pare, suñuy sang lanu. Kon li may ñaan mooy Yàlla mi nga xam ni mooy dogal te Serigne Touba lu ko soob moom, maa ngi ñaan rakkam yooyu ak njabootam googu, ndax ñoom ñëpp njabootu Serigne Saliou Thioune lañ. Ndax tey buñ bindoon lettre ca Makka ni dañoo bëgg jox ko Cheikh Béthio jot ci, bu egsee duñ ko jox ku dul Serigne Saliou Thioune. Tey laneen lu xewoon war a engagé Serigne Béthio ak lu mu mën a doon, kenn du woo Soxna Aïda, kenn du woo Soxna Batoor, kenn du woo Soxna Adja. Serigne Saliou Ndigal Thioune la ñuy woo ba noppi, moom ku muy woo nag mu soog laa woo, ndax cër boobu Yàllaa ko dogal ci moom, du ñoom du moom, loolu Yàlla la. Yàllaa dogal ni mooy xalifa Cheikh Béthio, moo fi Cheikh Béthio. Serigne Mountakha Mbacké bi Serigne Béthio nelawee ba mu bëgg ñu ni ko Touba, daa yónnee ci kenn ku dul Serigne Sall. Serigne Sall ko yóbbu Touba bi. Fi mu ne lu ñuy def màggal gii nag yey dugg Touba, ñu koy dugal ci turu Cheikh Béthio, Serigne Sall koy dugal ci. Loola kay dogal Yàlla la loo xam ne Serigne sa loolu sagu Serigne Saliou Daaru Salaam la, sagu borom Ngéejaan la, sagu borom njurul la, sagu soxna Bambi la, sagu képp ku Cheikh Béthio njaboote la. Kon li may ñaan rek mooy Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, indiwaat ñëpp ba ci kanamu Serigne Saliou Thioune, jébbal ko lépp, ñu ànd liggéeyal Serigne Touba.
Jërëjëf, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di leen sant presse bi, ndax amuñu seen fay, ndax lu ñu nekk ngeen nekk ca, te du koppar yu ñuy yëkkati di leen jox, ndax xaj na yéen seen valeur dëgg sax nit ñi xamaguñ ko, te lu ñu war a xam la nag, ndax yéen luñ bëgg mu jàll ci lu baax li ngeen mën ci réew mii ñu ko fi mën bariwul. Li ngeen di dénoncé ci lu waroon a yàqu ngeen dénoncé ko bañ defar ko, nga xam ne tey lu mën a xew tey soog sax bu amoon ci tali bi mar day tali, faaw presse bi addu gaaw wala gaa yi yëngu ñu soogu mën a daw def li ñuy def. Kon yéen amuñu seen fay, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom fay leen, rawatina nag ñun waykatu diine yi. Ku ne xam na ni ñun suñu mbir daa xaw a metti, ndax lim doon léegi li ma junior di laaj, mboolem lu ñuy def ñoo koy financer suñu bopp, waaye ngeen comprendre ñu lool. Saa bu ñu leen woowee ngeen wuy si ñu, te da ngeen ñu teg dara, ñu jël seen temps, jël seen yitte. Ñu ngi ñaan nag Serigne Saliou mi am fay fay leen. Ku ci nekk li nga yéene ci sa carrière, ci métier mi nga nekk, Yàlla na nga ci def lu foox sa njort, Yàlla na nga ko ci am. Di wax mbooloo mi ni incha allahu rabbi gis ngeen numéro yi nga xam ne moom moo nekk ci infoline bi. Ku bëgg ci clé yi da ngay woote ci numéro yooyu. Album bi nag ren dama cee def innovation boo xam ni mooy dama tuddee album bi cinq taalibe Serigne Saliou yoo xam ni juróomi personnes yoo xam ni ñoom laa duppee album bi. Ki ci jiitu di Soxna Aïda Saliou, sunu yaay, sunu xarit, sunu lépp. Ki ci tege di gàdduloo mu Serigne Saliou, ñu gën ko xam ci Mbaarik Lo. Ki ci tege di Nday Wàdda Jeng bi sama jigéen, suma xarit. Ki ci tege di Ndey Fatou Cissé, sama jigéen, sama xarit, sama jëruñu màggal. Ki ci tege di Serigne Saliou Sey, di sunu wëllëre moom it, ñuy ziare Soxna Amina. Ñooñu ñooy ñi ma fas yéene njëkk a jaay clé yi incha allahu rabbi. Ñoom nag ku ne xam na ni jaay gëj leen koy jaay amut prix. Ku ci nekk rek yaay xool la la soob. Boo ko jëndee woon 100 sunu xol sedd na ci, boo ko jëndee woon million sunu xol sedd na ci. Waaye lu mu ci mënti doon rek moo lu mu ci mënti doon rek looloo ci yem ci ñun, ndax liñ ci jublu mooy fésal sunu kóllëre ak ñoom, ndax jàppale gi ñuy jàppale du ci kele yi, du ci album bi, waaye lu jiitu lii lépp nag dañuy jàppale ba ci sunu bis yi nu weesu. Koppar yu bari la ñu indil boole kook seen yitte, mooy ñii ma fi lim. Yàlla na leen Serigne Saliou fay, Yàlla na leen Serigne bi taxawu. Kon maa ngi woo ñëpp lendemain màggal fële ci Janatu Maxwa, ñu ànd sant Serigne Saliou nañ ko daan defee rek. Di bëgg lool nag ci sama staff bi nga xam ne lépp ñoom la. Mourtala, maa ngi lay sant di la remercier. Malick, aw ma sa fay, ndax ku ne gis na Serigne Mountakha bi ma way challenge bi ni mel ci TikTok bi, ni mel ci fépp, te ginnaaw Yàlla lépp yow la. Ndax Nañu ca doxe ba loola am, yow mi yaanu ko wax. Kon ñu ngi la ci sant, di sant Serigne Saliou Lagan awma fayam, di sant Serigne Saliou xéewal sama rakk, Serigne Saliou njàpp ndal, di sant Maysa mii nga xam ne moo fi teewal tey sama soppe yi nga xam ne ñooy waa cin Pastef, di ko sant bu baax Fofana, di leen ñaanal yàlla nañ dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barkeb Serigne Saliou.
Spécial safar ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy, moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen incha allah.